Jërëjëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV. Mbokk yi, saltige mi moo fi waxoon ne ren deret dana tuuru, moo ne woon ren tamit ndigg yi metti dana bëri. Saltige moo ne woon ren bëñ yi metti dana bëri. Waaye mbokk yi, ne woon na ren dana taw, mais nee na ma gisalaat naa Sénégal mbir moo xamante ni ci le 30 bii ci jàkkaarloo Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang. Mbokk yi, lii nekk na mbir moo xamante ni dañ koy bàyyi mu waxal ko boppam, mais laata ba loolu dañuy bàyyi saltige Sidi mu nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëggi waxtaan bi. Saltige, ñoo ngi lay ziar.
Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Gannaaw bi ma sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ndokkel ñëpp ci weeru koor gi, di baal ñëpp àq te di baal ñëpp àq, di la nuyu yow Alxaaji Dégg, yow ak Xaaji Medoune, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen di wax dal leen ak jàmm, di nuyu mboolem waa MPROD TV nga xam ne sama site la, nga xam ne tey ñu bëri tey ci àddina bi buñ ma xamee fii lañ ma xamee. Ñu bëri tey seen aajo bu fajoo itam ci site bii la ajoo, ci site bii la fajoo. Kon waa MPROD TV maa ngi leen di ñaanal Yàlla, di wax ne dëgg tey dana xam, dana am loo xam ne danaa ko leeral ci doomu aadama yi ñu xam ko. Tey danaa leen wax xam-xam, dinaa leen wax yoonu ñaan Yàlla nan la, ak lu tax nit ñi mënatu ñaan Yàlla seen aajo yi faju, ak lan moo tax nit ñi léegi nangatu ñaanlu. Incha Allahu danaa la leeralal loolu. Dëgg daaj.
Waaw.
Man du ma waxantu.
Déedéet.
Maa ngi gën ci Alxuraan karim ak weeru koor guñ nekk nii. Lépp lu ma xamul wala teguma ci sama bët bi du ma ci wax.
Walaay saltige.
Nee naa la bët bu set fekkante ne wax naa nit dara tegu ci bëtam, na jël sama numéro ne ma saltige wax nga li ak li amut. Dëgg mi o seereer refum ka jeg ka andoona in i njombaan in i maaɓ ke bo ila yawmi din ku i layonga damiye kaaga jegu saax lene o leŋ moƴirano anda in ku bugma and na Roog um anin na Roog. Waxey nana refe ka andoona no kiin a inoora no Roog directement inoora fudoox na mi na kida ke mem ga'in layin adna fe fop a nanan mi laya ɗukiim. Dëgg lu ma la wax rek dafay am na dafa nekk loo xam dama ko teg sama bët bi gis ko. Fi ma fii laa toog ne la dégg daaj.
Waaw.
Réew mi képp koy wax ne réew mi du takk, waxuloo dëgg, xamuloo li ngay wax.
Saltige, est-ce que du ma tegal Sénégal lay vidéo boobu?
Vidéo boobu na nga ko tegal Sénégalais yépp ñu gis ko, ñu xam ne man du ma waxantu.
Léegi ñu seetaan vidéo bi te ñëw. Nañ ko xool te ñëw.
Lay gëñal ci Alxuraan. Pareel te nga génn réew nit ñi ay soog lañ gis. Mais man gis naa ay balu fetel yuy takk ak ay paaka yuy jamante, nii laa ko gis, deret yuy tuuru nii. Dégg atekat bii nga génn nga dem utu kaaraange. Ñaan dëgg Yàlla moo ñu ko digal, ñaan du caaxaan. Yàlla moo ne ad'uuni astajib lakum, ñaan leen ma ma may leen. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teg na addu'a huwa silahul muslim. Ñaan bi mooy borom kër gu nekk dégg na nga génne 7 kilo dugub.
7 kilo dugub.
Ak 4 kilo yàpp. Borom kër gu nekk na nga konta sa njaboot yépp, 7 kilo dugub ak 4 kilo yàpp, nga saraxe ko bésu aljuma ci ngoon.
Aljuma ci ngoon.
Dégg nga, buñ ko defee incha Allahu rabbi Yàlla dina def ndox bu sedd guy de. Te président Macky Sall.
Waaw.
Maa ngi koy ñaanaat.
Biñ ko defee yaakaar naa def na ay bis, su ma juumul def na ay mois wala un mois wala sax ay semaine, mais toujours li nga wax rek dañuy dox ba yegg ca, te pourtant ñu ngi jëm ci le 30.
Dëgg wax naa la boo sonn ne zalika fadlullah yuti man yasha. Yàlla mooy xool ngeneel nit ku ko neex mu def ko ci moom. Lillahi wa rasul, Yàlla bu defee ngeneel ci nit nañ ko nangu loolu. Man li may wax mooy am du ci man, man du ma tus, man nit kese laa comme nit yi dëgg daaj. Mais Yàlla dafay maye. Yàlla nag du maye di nangu. Yàlla li ma may may na kenn mënu ci dara. Li may wax muy am lépp du ci man, lépp ci Yàlla borom bi subhanahu wa taala la. Kon maa ngi koy sant Yàlla borom bi ndax fa amma bi ni'mati rabbika fa hadis. Dëgg daaj maa ngi xuus directement ci weeru koor gii nga xam ne moom la ñu dugg. Képp koo xamante weer gii ñu nekk nii. Képp ku ñu xam nga waxoon naa fi ndigg yu métti dinañ bëri. Rawatina nag ci weeru koor gii. Képp ku ci deful attention. Képp ku ci deful attention ndigg bu métti dina la rey, moom ngay deexaale. Maa ngi gën ci Alxuraan karim, ku ci deful ndànk ndigg bu métti moom ngay deexaale.
Ci naka, ci naka?
Ndax ci naka?
Waaw.
Sëy yi nga xamante ne ñu ngi koy sëy ci weeru koor.
Waaw.
Nañ ko ba.
Sëy sëy ci la.
Déglu ma, sëy yi ñuy sëy ci weeru koor nañ ko ba.
Mais weeru koor am nga droit sëy ci soxna guddi.
Dëgg la, am nga droit sëy ak sa soxna ci guddi gi.
Waaw.
Mais dafa am nuñ koy defee. Am na ñoo xam dégg daaj ci bëccëgu weeru koor lañ koy sëy. Sëy xanaa xamuloo dégg daaj. Feeg yaa ngi koy def, dangaa war a naan ndox mu mat sëkk.
Waaw.
Dégg nga?
Waaw.
Loolu fekk defuloo ko yow ci sa jëm bopp, fekkante ne yow da ngaa sekk ak sa soxna naanuloo ndox.
Waaw.
Loolu ndigg bu métti la lay indil. Da ngay dem ba tële, loolu dafay jole tële, loolu moo gën a bon. Li gën a mën a joxe tële mooy loolu. Sëy ak sa soxna weeru koor moo gën a mën a joxe tële. Parce que boo sëyee ba pare, da ngaa war a naan ndox mu bëri. Ndox moom mooy remplacer maniw bi. Yaa ngi dégg? Bëccëgu weeru koor gi nañu moytandiku di sëy. Képp ku ko ciy def, wallahi azim, doo tàggoog ndigg gu métti. To dafay tar.
La ilaha illa.
Dafay gën a métti.
La ilaha illa.
Dégg nga dégg? Te képp koo xamante ne amee nga jafe-jafe boobu noonu, ndigg yu métti, nee naa la atam ren bii dana bëri.
Wax nga ko de.
Dégg nga? Bëñ yu métti yi danañ bëri. Lii man maa la ko wax. Boo demee ci hôpital yi ma la wax nii, képp ku ko weddi na nga dem ci hôpital yi. Ñu bëri ñu ngi tëdd foofu, bëñ yi métti, bëgg a dem buddi di seen bëñ yi. Ñu bëri ñu ngi tëdd.
Lan mooy problème bi tax ba ñuy
Problème bi li ko waral lenn la. Dégg nga? Dafa am lekk yoo xam ne ñu ngi koy lekk te nanguñu gëstu garabu olof yi di ko naan. Dégg, dana am garab boo xam ne dinaa la ko woon.
Anam mooy lan?
Sénégal, dégg, man tagguma sama bopp. Man borom xam-xam laa.
Allahu akbar.
Mosuloo ma gis ma taxaw nag di wax, mosta am.
Déedéet.
Mais dafa am yoo xam ne dinaa ko leeral ci àddina bi, ñëpp ñu gis ko. Am na yoo xam ne su ma ko gisee si ñaan Yàlla, man duma ko bàyyee noonu.
Déedéet.
Man séeréer laa, nee naa la ñaan Yàlla ñiñ ko xamee woon, ñun lañ ko xamee woon.
Séeréer si.
Ñun ñoo lay jox sunguf boo xamante ne boo ko laalee gis ko. Ñun ngay ñëw ñu jox la sangat goo xam ne boo koy laal di gis. Dégg daal, képp koo xamante ne gis nga lii.
Waaw.
Xaaji Medoune, gis nga lii.
Lii lan la?
Lii ab xas la. Xas gi duma ko tudd. Parce que yàgg naa wax ci internet, nit ñi jël loolu di ko copier, di ci rey ca sakantuma TikTok bi. Ñu bëri nag ñu ngi may oo di may kalaame ak ñeneen ci sëriñ si nga xam ne ñoo nekk ci TikTok bi. Maa ngi leen di moytandiku. Secret yu bëri yoo xamante ne ñu ngi leen koy jox ci internet bi, ci man bii lañ ko déggee, te niñ ko joxee du baax. Parce que léegoo-léeg nit for ab vidéo ci internet bi, yónnee ma ko ne ma: "Saltige, déglul kii. Te lii seetaanoon naa nga wax ko. Est-ce que ni mu ko waxee noonu la?" Su nekkee noonu, ma ne la noonu la, man aw ma problème. Man aw ma problème nit ñëw ñaanlu si man ci Yàlla. Man Sénégal, képp ku ma xam, xam na ne man kilifa la.
Dëgg la.
Bi may ñaan Yàlla boobu moom, maa ngi gën a doon lu ndaw, dégg daaj. Bi may wax muy am boobu lu ndaw laa nag.
Saltige Sidi.
Sama maam di may wax noppil. Am na at yoo xam ne fekk amuloo ko, waruloo feeñal sa xam-xam gi. Ma tëj loolu sama gémmiñ, ma noppi. Mais dafa jot ñun ñu wone ki ñu doon.
Dëgg la.
Lii képp koo xamante ne yaa ngi amee bëñ bu métti.
Waaw.
Xas yii, Alaaji Medu, gis nga xas yi, ci loolu lay dox.
Xas yi, bëñ bu metti.
Mu ngi nii, bëñ bu métti ci loolu lay dox. Dégg nga, dinaa la woon boo xamante ne itam am na boo xam ne itam gis nga lii itam sunguf la.
Sunguf la. Lii ci lan lay dox?
Bii ci ndigg boo xamante ne moom lay métti, ndigg boo xam ne dafay métti rek daa iman, sunguf bi ci loolu lay dox. Boo koy naan wala nga am problème mu sëy, problème mu kattan, wallahi azim, maa ngi gën ci Alxuraan, boo ko naanee kattan ngay deyaale.
La ilaha illallah.
Sunguf bi mu ngi nii, mu ngi nii, Medoune.
Maanaam lii day dox ci néew kattan.
Néew kattan ci lay dox ak ndigg goo xamante ne dafay métti. Dëgg daal, néew kattan lan moo koy joxe? Mooy jën yu bon yi nga xam ne ñu ngi koy lekk rek. Jën yu bon yi ñuy lekk.
Pepesu bi.
Dégg nga? Jën yu bon yi, yaabooy yeeg yooyu noonu, nañ ko moytandiku. Maa ngi koy wax ñëpp, nañ moytandiku yaabooy.
Tas bi, tas.
Yaabooy tas dafay joxe bëñ bu métti. Képp koo xamante ni yaa ngi koy lekk rek, moytandiku ko. Dafay joxe bëñ bu métti. Toy day joxe itam ndoxu siti, daf koy joxe. Ndoxu siti moo koy joxe. Bii képp koo xam ne am nga ndoxu siti wala nga am ndigg bu may, boo koy naan muy arrêté.
Saltige, Toogaatal ñu waxtaanee garab, toogaatal ñu waxtaanee reen, toogaatal ñu waxtaanee sunguf.
Man du ma waxantu.
Waaye tey bëgg naa ñu dugg ci wàllu Serigne Sidi. Damay dégg ñu naan séeréer si ba tey nopp kenn dabagu leen ci. Kàddu googu damay xalaat ndax da nga koy dëggal wala da nga koy dàq, ndax séeréer si ñoo dàq nopp?
Dégg nopp yàgg naa fi génn fii ci set bi sa MPROD bi di ko wax. Wallahi azim, ñu bëri ñoo xamante ne ñu ngi ci Sénégal fii ak ci bitim réew. Man nee naa la bugguma tudd ay turi jàmbur. Dégg nga?
Waaw.
Mais ci sama loxo gii lañ jaar juboo seeni jëkkër. Dégg, xanaa xamoo ne président Macky Sall ak président Ousmane Sonko, wallahi azim, su ma neexee man noob leen nii ñu booloo ñoom ñaar.
Wasi bi doo def loolu.
Kenn du leen mën a takkale ba ilaa yawmi diin. Mais parce que li tax du ma ko def, bokkuñ bëgg-bëgg. Kii dafa bëgg lii, kii bëgg lii. Ñoom ñaar yëpp bokkuñ yoon gi nga xam ne moom la ñu aw.
Kon ànd bi Ànd bi arrangé.
Dégg nga? Dégg nga, ànd bi am na ñoo xam ne arrangé na, am na ñoo xamante ne arrangé wu leen. Noob dama ci am secret yu wóor. Dinaa la woon benn secret tey nga gis ko.
Waaw.
Gis nga, dégg secret bi, gis ngeen ko. Medoune, Alaaji Medoune, yaa ngi gis. Man damaa yore yëfu mag ñi. Man damaa yore yëfu mag ñi te damaa xam li ma yore lan la. Dégg nga secret bi, dëgg daaj ñaar ñoo xamante ne dañoo taqale ko. Loolu ci loolu lay dox. Bu ma ñëwee bind sa tur fii, Yow mii ak ki nga xamante ne yow yéen a am problème, yéen ñaar laay jël dugal leen fi. Su ma leen dugalee fi, def la may def. Lii ma suul ko ci armée, lii ma jox la ko nga dem suul ko ci tefesu géej. Yéen ñaar comme mburoog soow lay mel. Muy nit ak ku muy bëggantel, muy nit ak koo xamante ne def ko def dafa am ak moom ay jafe-jafe, bëgg ñu juboo. Lii ci wàllu juboo rek lay dox.
La ilaha illallah.
Bëri na ñoo xamante ne ñu ngi ci réew mi fii, lii laa leen jubale. Du ci man nag, du ma tus, du ma dara, Yàlla la. Lu ma def mu am rek, du ci man, Yàlla la.
Saltige bi, nee nga ma tamit am naa fi loo xamante ni ku ko laal, ku la liggéey dee, ku la liggéey.
Loolu dañ ci am lu leer. Nee naa la ñaan Yàlla du ma seetaan mukk ba ilaa yawmi diin muy yàqu. Sëriñ lan mooy carte? Sëriñ dafa am carte d'identité. Xam nga carte d'identité sëriñ mooy lan? Ñeme kurus. Dégg, dafa am koo xam ne dafa war a ñaan, dafa am koo xam ne warta ñaan. Parce que lu tax warta ñaan? Dafa am jikko yoo xamante ne tey bu nekkut ci waruloo ñaan Yàlla. Xam nga kan ma war a ñaan Yàlla? Laaj ma kan ma war a ñaan Yàlla.
Ma war a ñaan Yàlla?
Ku war a ñaan Yàlla mooy kan? Mooy ku gëm Yàlla.
Waaw.
Al imaanu billahi, da ngay gëm Yàlla. As sidqu, na nga déggu. Dégg nga?
Waaw.
Mahabbatu fi rasulillahi, na nga bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nga? Ak diine boo mën di fekkee diine chrétien bi la, gëmal Jésus Christ.
Dëgg la.
Fekkee jullit bi nga, gëmal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nga? Il faut nga am as sidqu ak mahabba ak ittaqillah, ragal Yàlla. Yii nii boo ko amuloo, mënuloo ñaan Yàlla dara mu nangu.
Dëgg la.
Problème doomu aadama yëpp loolu la. Li tax mënatuñ ñaan Yàlla mu nangu, loolu la. Dégg nga? Da ngay gëm Yàlla, nangoo jaamu Yàlla, dégg nga, di wax dëgg, di rafet njort ci Yàlla, ndax rafet njort ci jaamu Yàlla. Ndax xusnu zanni billahi wa xusnu zanni fi ibadillahi. Nañ rafet njort ci Yàlla, rafet njort ci jaamu Yàlla yi. Rawatina weeru koor bii nag, képp koo xamante ne tooñoon nga nit, na nga ko baalu. Weer bii weeru yërmande la.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Weer bii ñu nekk weeru yërmande la, amul benn weer bu tollook moom. Képp ku tooñoon nit, na nga ko baalu ak.
Ci lu wér.
Képp koo xam ne sa yoon nekku ci dara itam, bu ci wax, bu ci dugg. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne min husni islaamil mar'i tarkuhu ma la yaani. Nit ki lépp loo xamante ne sa yoon nekku ci rek, bu ci dugg, bu ci wax. Kon nañu maandu, nañ ragal Yàlla. Sëriñ bu deful loolu ak mënuloo ñaan Yàlla. Man nangu naa dégg nit boo xamee dara nga wax. Nit Yàlla bu lay woon nga wax. Mais dégg fu mu ne nii ñi gis dañoo bëri fu mu nekk nii, man daf maa jaaxal. Te gis yombul. Gis yombul. Nee naa la am na loo xam ne xooy moo koy wone. Dégg, am na loo xam ne xooy moo koy wone, seet mënu la ko woon, dara mënu la ko woon. Dégg nga? Il faut nga nekk saltige. Parce que boo nekkul saltige, mënuloo xam li war a xew ëllëg. Xëy bu nag Yàlla rek a ko xam. Waaye Yàlla moom moo koy xamal jaam yi, parce que lu tax mu koy xamal jaam yi, ñun ñooy xalifa Yàlla ci kaw suuf. Doomu aadama mooy xalifa Yàlla ci kaw suuf. Kon lépp lu mu wax rek bu amee rek Yàlla la. Lépp lu mu wax bu amut itam Yàlla la. Na gëm mbir mi Yàlla la. Ñaankat yi nañ gëm ne mbir mi Yàlla la. Mbir mi du man, du keneen. Mbir mi Yàlla la. Nañ dellu ci Yàlla. Nañ jub, nañ sell. Fekk jubul nag mënuñ ñaan Yàlla mu nangu. Te nee naa la dëkk bii dafa am borom. Dëkk bi dafa am rawxaan bu fi nekk. Ku xamul rawxaan bu fi nekk, mënuloo ñaan Yàlla mu nangu. Il faut nga xam rawxaan bi nekk ci dëkk bi nga mën a ñaan Yàlla mu nangu. Soo xamul rawxaan, mënuloo ñaan Yàlla mu nangu. Moo tax ñu bëri jox nañ leen ay sangat, ñu sangu ba bëgg a dee, gisuñ tus, gisuñ dara. Parce que xamuñ saraxu dëkk bi. Dëgg sarax dafa am ci dolo solo ci doomu aadama. Nit tey dana ñaan lu këyit ba bëgg a dee. Xam nga lu ko tere, lu tax këyit bi mënu ko am? Xamul saraxam, génnewu saraxam.
Kon sarax foor na de.
Sarax dafa foor dégg daaj. Mais su xamee saraxam, génnee saraxam rek, bu ko génnee di jot kayit bi.
Mais am na.
Nit danañ ko tëj kaso.
Waaw.
Danañ ko tëj kaso. Nga seetal ko, xam saraxam, génnee sarax bi, mu daal di génne kaso. Nit dana tëdd ci lal feebar ba bëgg a di, nga seetal ko, xam saraxam, génne ko sarax bi, mu daal di jóg. Sarax mooy base ñaan. Nga doog a ñëw ci lii nag. Xaaji Medun, ab sangata ngi nii. Yii nag mosuma ko wone. Mosuma wone. Dégg daaj. Mos naa def li ma dala def sa site bi yëpp. Mosuma wone. Mais li tax ma bëgg a wone, li tax ñu bëgg a yab ñaan sëriñ si. Ñaan Yàlla dafa am. Ñi mënut ñaan Yàlla nañ ba. Ku xamul lii lan la, na nga dem toogi.
Lii lan la?
Dégg daaj, lii sangat bii, képp koo xamante ni yaa ngi bëgg a nekk njiit fi nga nekk. Lii ci loolu la, dafay fal.
Lii day fal.
Day fal.
Lii mën naa tax Sonko nekk.
Mën nañ tax Sonko nekk président. Waaye yow nga boo bëggee ne xalifa général sax, xanaa léegi nga nekk ko, ndax lii. Lii ci ndonu lay ci nguur lay dox. Lépp loo xam ne yaa ngi ko bëgg a dikkee kaw, mu ngi nii, sangat bii ci loolu lay dox.
Allahu akbar.
Dégg nga, lii ci loolu rek lay dox, ci fal rek.
Fal rek.
Fal rek, ku bëgg a falu falu. Bii ngay gis nii.
Waaw.
Bii ngay gis nii, Alaaji Medun. Gis nga ko, mu ngi nii, li ci des sa bëreetut. Gis nga bii ngay gis nii.
Waaw.
Bii boo ko sangoo, képp ku la liggéey dee.
Bii kaaraange boo xamante ne la kenn mënu ci dara. Ku la liggéey faatu. Dégg, dama la waxoon ne la réew mi fu mu toll, ku amul tulu feteel, ku amul tulu paak, ah, de génnal réew mi. Dama la waxoon ne la dëkk bi na takk, dana tàng. Te vidéo yooyu, incha Allahu rabbi, Sénégal ñëpp danañ ci teg seen bët.
Sëñ bi, le 30 la mooy seddal yëf yi?
Le 30 nañu génne sarax yi. Dëgg dafa am sarax yoo xam génn naa fi ci MPROD TV wax ko. Am na ñu ko def, am na ñu ko def. Xam ñaata ñoo ma? 20 personnes. 20 personnes ñoo ma wax. Ñu bëgg a wax ne nag dañoo bëgg Sénégal. Ñaata nit ñoo nekk bitim réew di ma oo, di ma sonal ci Sonko, ñaanal la Ousmane Sonko, ñaanal la diw, ñaanal la diw. Man Sénégal laay ñaanal. Politiciens yi, ku fi yéeg itam sa bopp nga fi nekkal, nekkaloo fi kenn. Sëriñ dafa am nooy politiquer. Mais ñenn ñi ma gis ci sëriñ si ni ñu politiquer dafa salte, dafa ñaaw. Politique dafa am nu ñu koy defee, kilifa dafa am nooy politiquer. Dégg nga? Mais kilifa doo wane ne carrément man fii laa far. Lu la neex nga wax, lu la neex nga def. Loolu kooku du sëriñ, kooku du kilifa. Dégg nga? Réew mi xam naa ñi ko bëgg ak ñi ko bañ. Wallahi azim, xam naa ñu bëgg Sénégal ak ñi ko bañ. Nañ génne sarax. Sarax bi ma ko waxee, 20 personnes ñoo ma fi oo laaj ma sarax yi lan la. Sarax yi. Ay kilifa yi ma oo de. Ay kilifa yu mag lañ nag, 20 personnes lañ. Ñoo ma oo fii ne ma sëñ bi luy sarax bi, ngir Yàlla nga dimbale ñu. Yaa ngi dégg? Am na koo xamante ne yëkkati na 3 millions pour jox ma ko, ma ñaar pour ma ñaan ngir Sénégal. Dama ko ne ko jox naa la ko hadiyatu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nga? 3 millions yooyu nga ma jox pour ma ñaan Sénégal, man doomu Sénégal la, ci dëkk bi laa dëkk. Dëkk bu fi takkee, sama papa ngi fi, sama yaaya ngi fi, sama maga ngi fi, sama rakka ngi fi. Kon lu ma mën a ñaan dëkk bi jàmm am, dinaa ko ñaan mu am. Dégg nga? Mais lii ñuy def nekkut bëgg, nekkut sa xaalis lañ soxla, soxlawuñ dara. Man su ma soxlaa dara, gis nga sama lii laay jël. Gis nga Médoune, su ma soxlaa lu ma soxla, sama lii laay jël ñaan ko Yàlla mu jox ma ko. Li ma soxla du si dëgg daaj lay joxe, du ci keneen. Ci Yàlla lay jóge, Yàlla moo ma koy jox. Wax naa la min fiddatin qadaruha taqdira, aw ma jinne.
Kon loo yor?
Aw ma jinne de. Lu ma am Yàlla moom moo ma ko jox, maa ngi ko ñaan.
Mais ñi nga ñaanal résultat yu gaaw yi ñu gis, ma jàpp ne loolu jinne ko man.
Loolu xëy na ñoom mën nañ jàpp ne jinne ko yore, mais li ma yore yëfu mag ñi la, tom mbiru Yàlla la.
Ok, kon am na lu gën a garaaw jinne.
Dëgg daal, Yàlla comme jàpp sa loxo bi yëkkati ko, da ngay yëkkati ko ci kaw nga jëm.
La ilaha illallah.
Te nañu suufeel suñ bopp, ndaxte man tawadda lillahi rafa Allah. Képp koo xam ne wàccee nga sa bopp, Yàlla dana la yëkkal.
Wallaay wallaay.
Dégg nga? Kon nañu gëm Yàlla. Man lu ma soxla lii, sama kurus gi laay jël ñaan ko Yàlla, Yàlla jox ma ko. Wax naa la min fiddatin qadaruha taqdiran. Su ma ko bindee tudd ko def la may def sama ron si jaada, lu ma ñaan Yàlla, Yàlla daf ma koy jox. Soxlawu ma dara ci jaamu Yàlla yi. Man Sénégal nañ am jàmm, mais su ma génnee di addu di wax, nañ xam kiy wax kan la, nañ xam kiy wax li mu doon ci réew mi lan la. Toujours damay fañ a wax ne damay bañ a wax arab li muy wax ne ana ana laysa huwa. Képp ko xam mu ngi fëgg boppam ne mbir mi man la man, kooku du yow. Mbir mi nañ dellu ci Yàlla, mbir mi ci Yàlla la, newut ci kenn, ci loxo Yàlla la nekk. Yàlla kum dimbale nag yow nga yab ku la man, mais nañ delloo mbir mi ci Yàlla. Dégg nga? Képp koo xamante ne Sénégal soxal na la, sarax bii nañ ko génnee. Dégg nga? 4 kilo yàpp yi nañ ko génnee. Dégg nga? Ak 5 kilo xorom. Le 30 bi di dem ak 5 kilo xorom. Dégg nga? Kilifa bu mën a génnee rey nag nag nga rey nag bu ñuul kuk nga saraxe ko. Ah, dëgg daaj. Ah, bugguma jooy ci internet de. Te billaahi wallaahi taala, li ma gis ci sama bët bi nii baaxut.
Allahu akbar.
Nee naa leen lépp lu ma leen mos a gisoo leen ko. Bu ma kenn rus nag ma oo ne ma saltige wax nga lii ak li amut. Li ma gis nii baaxut. Nañ génnee sarax yi. Nee naa la képp ko am sa doom, képp ko am sa doom na nga ko génnee réew mi. Boo ko mënta utal kaaraange. Kaaraange boo xam ne balu fetel du ko dugg, wala paaka du ko dugg, wala deret ju tuuru ci moom. Boo ko mënee utal na toog, boo ko mënta utal na nga génn. To xale yi, maa ngi adduwaat, nañ respecté seen wayjur yi. Nañ respecté seen wayjur yi. Sa yaay mënu la jur, sonn ci yow, sa papa jur la, sonn ci yow, ngay jël sa bakkan bi di koy tayle ci ay maali for, ay yëfu caaxaan. Ngir Yàlla maa ngi leen koy ñaan, na ngeen déggal seen wayjur, seen wayjur lu ñu leen sant ngeen def ko. Dégg daaj. Nopp dafa am loo xam ne Yàlla daf ñu ci may lu rëy. Wax naa la ko. Képp koo xam ne am na aaju boobu, ku ma gis xam ne ñaankat Yàlla laa. Ku ma gis xam ne ñaankat Yàlla laa. Te lu ma wax dafay am. Du ci man nag, ci Yàlla la. Lu ma def dafay am.
Saltige, ku ne xam na ne weeru koor dafa metti te boobu ba léegi amoo temps. Maa ngi gis ne nit ñi ñu ngi lay xaar ngir nga faj seen aajo. Li ñu bëggoon waxtaanee bëri na, mais kilifa gu toll na yow, lu ñu am ci moom rek dañ koy doyloo te sante ko Yàlla. Dañ lay bàyyi nga tàggatoo ak askan wi lay suivre ci MPROD TV.
Dégg MPROD TV, dana am yu bëri yoo xamante ne danaa ko fi wone. Dégg nga? Dana am yoo xam ne tey li tax lii yëpp bu ngeen gisee ma def ko tey. Dégg?
Waaw.
Gis nga Alaaji Medoune, lii ngay gis. Bëri na ñu bëri ci dëkk am jëkkër ci dëkk bi, lii moo leen tax am jëkkër. Bant bi su ma ko daggee, li may dagg ba pare. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Takkal la ko, nga boole ko feru lawbe. Foo jaar am jëkkër.
Maalaw.
Maa ngi gën ci Alxuraan karim, su ma la ko takkalee foo jaar am jëkkër. Lii ci loolu lay dox. Ci koo xamante ne dafa bëgg jëkkër.
Jëkkër.
Yaa ngi dégg? Sunguf sii.
Waaw.
Koo xamante ne estomac da lay sonal.
Waaw.
Sunguf bii ci loolu lay dox, xaaji dégg. Sunguf bii.
Waaw.
Ci estomac lay, koo xam ne estomac daf ko sonal, sunguf bii ci loolu lay dox.
Loolu lay dox.
Képp koo xam am nga jafe-jafe boobu, boo ñëwee incha Allah dinaa la ci dimbale.
Leer na.
Dégg nga? Bii ngay gis nii. Képp koo xamante ne maanaam sëqët da laa sonal.
Waaw.
Sëqët.
Waaw.
Sëqët bu métti. Wala ngelaw dugg la. Parce que am na jigéen ñu bëri ñoo xamante ne ngelaw moo leen dugg.
Waaw.
Moo tax mënuñu am doom. Képp koo xamante ne yow ci sa jëmm bopp loolu sa problème la, lii mu ngi nii. Lii pour loolu kese la. Gis nga?
Waaw.
Niñ géejoo ci xam-xam nag, su ma nekkee fi di la limal bagage fii ba suba du jeex. Séeréer ku ñu xam xam ne dañoo bëri bagage. Dañoo bëri bagage, Médoune. Yow séeréer nga, xam nga loolu. Ñun dañoo bëri bagage. Te dañoo xam lu bëri itam. Dégg nga? Suñ la nekkee fi di la woon fii ba suba du jeex. Parce que lu tax tey boo dëgg daaj lii mosuma ko def. Mais boo gisee ma def lii tey, dafa am ñoo xam ne dañoo bëgg a yàq ñaan Yàlla te duma ko nangu.
Déedéet.
Ñaan Yàlla kese du métier. Ñun lii dañ cee sonn ba tàyyi. Doxa dox ay àll, doxa dox ay dëkk, dem gëstu ji. Yàlla jox ñu, xamal ñu, boole ñu ak nit ñu baax, ñu jox ñu ak li nga xam ne moom lañ jàng ci daara ji ak li nga xam moom la ñu suñu maam ñu jox. Loolu kenn du ñu ko yàqal waay.
Ah, déedéet.
Tey bu ko gisee lii ma def ko tey, dafa am ñoo xam ne dañu ñëw, dañ may oo lu bëri dëgg ngay sare di ma tawat ne ma: "Sëñ bi, dimbale ñu ci internet, arnaqueur yi bëri nañ. Nañu dimbale." Dëgg daal ñu bëri tey nangatuñ ñaan lu Yàlla. Billaahi wallaahi taala, ñu bëri tey buñ la ooyee rek li ñu la wax: "Sëñ bi, damaa ragal. Damaa ragal" lañ lay wax, damaa ragal. Damaa ragal. Moo tax képp ku ñëw, man dinaa la dimbale te Yàlla tax.
Alhamdulilah.
Wallahi azim, dinaa la dimbale te Yàlla tax.
Alhamdulilah.
Yaa ngi dégg? Médoune simol lii. Gis nga lii ngay gis nii. Di ngay gis nii, yaa ngi gis karnaas, karnaas yi sax, karnaas am na yoo xam ne mbóot la, du ma ko wane. Yu bëri mbóot la dégg, mais tey yii boo gisee ma wane ko, dafa am yoo xam ne dama ko gis mu commencé xaw. Te man loolu du ma ko d'accord, du ma ko nangu. Ay xale yu ndaw ñoo xam ne xamuñ, jànguñ, bëgg a nekk, bëgg a tànkal mag ñi, sonal ñu. Gis nga lii, lii amul kenn koo xamante ne yaa ngi koy sangoo te lépp looy lijjante du sotti.
Alhamdulilah.
Loo uti dafay sotti.
Alhamdulilah.
Muy place boo bëgg a ut, muy loo xamante ne yaa ngi koy lijjante mu bañ a sotti, mu dëgër, boo koy sangu di ko gis.
Alhamdulilah.
Dégg nga? Ak ñoo ak noob, dégg nga? Ak koo xamante ne yow ci sa jëm bopp da ngaa am bërëb boo xam ne tey nit ñi dañ fay jël alal, wala nit amel la xaalis. Boo ñëwee, incha Allahu rabbi, ci galaaj yii fii lañ lay dugal, lépp lu lépp faju. Dëgg daa ji wax nga wax ji, aw ma temps. Ñu bëri ñu ngi taxaw di ma xaar. Te comme tey lii tey may naa la ko pour nga ñëw ñu génnee xam-xam. MPROD TV itam, képp koo xamante ne yaa ngi may seetaan fi sa aajo di faju, bul ma gërëm, gërëmal Yàlla. Man du ma dara, man jaam laa comme ñëpp. Tey lu tax ni tey ni nit yi di am si ñun yaakaar, yaakaar dafa fort. Wallahi azim, yaakaar dafa fort. Da ngay xool ku tollu bitim réew, liggéey boo bëgg a dee. Ah, yu toog Sénégal, toog fi mu toog, yónnee la xaalis, yow ngay lekk sa ganaar rek. Yaa ngi dégg ne yaa ngi koy ñaanal Yàlla te ñaanaloo ko Yàlla. Lillaahi wa rasul, nañ bàyyi loolu. Nañ bàyyi loolu. Ñaan Yàlla dafa am. Maa ngi alerté itam client ñi nga xam ne ñu ngi ñaanlu ci sëriñ si. Dëgg daal, képp ku nekk am nga xarit.
Waaw.
Am nga mag. Am nga sa yaay. Sa xarit kay xanaa tey boo dee boo fekkee jigéen nga, da ngaa bëgg a ñaanlu sa diggante ak sa copain. War mën nga yónnee sa xarit bu jigéen. Mu dem ñaanul la. Sëriñ bu kenn joxati sëriñ, bu kenn tollooti bitim réew di yónnee sëriñ xaalis. Dégg nga? Képp ku ko ciy def itam, na nga xool ñi ngi koy jox ñan lañ. Wala nga jox nit sa xarit ne ko: "Demal ma si sëriñ diw, nga joxal ma ko xaalis bi, lii maa ko jox." Loolu suñ koy def rek, léegi jubadi gi ci dëkk bi dañ. Léegi ñu xam ñi nekk sëriñ si ak ñu nekkul sëriñ si. Loolu maa ngi leen koy alerter, maa ngi leen koy wax. Temps bi gàtt na trop, dégg daaj, maa ngi jégalu ci kii bi. Bugguma woon mu, bëggoon naa mu ñu gën a développé, bëggoon naa ñu gën a waxtaan. Mais fi ngeen ma fekk la. Nga xam ne heure yi ci laay, voilà, ci laay recevoir. Bu ko defee maa ngi gërëm dëgg daaj, di la sant. Di sant Alaaji Medoune. Di nuyuwaat waa MPROD TV yëpp, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla defal leen jàmm ak taysiir ak tawféex. Réew mi Yàlla def ci jàmm. Sarax yii ma leen ko wax, nañ ko def.
Alhamdulilah.
Ah, Nañ bugg Sénégal.
Alhamdulilah.
Ñun amuñ dara lu Sénégal. Ñaan Sénégal am jàmm. Ku ñaanu Sénégal am jàmm nag, yow loolu sa affaire la. Mais su ma génnee te di wax, wala borom xam-xam yi bu ñu génnee te di wax, nit ñi nañ xam ne ñii ay borom xam-xam lañ. Li ñuy wax ñu koy def. Ñu bay mag ñi ñuy saaga, nañ bay kilifa yi ñuy saaga. Kilifa diine yi duñ ay poubelle, duñ ay xar, duñ ay mbaam, ay nit lañ. Réew mi tey bu amee jàmm, ñoom ñoo tax ñu am jàmm. Kon képp ku leen toroxal, toroxaloo leen sa bopp nga toroxal. Maa ngi yemalu kaddu yi fi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ayco, dégg ngeen saltige Sidi tey waxtaan wu am solo yu mu waxtaan, mu nekk waxtaan woo xamante ni njariñ la, nekk waxtaan woo xamante ni borom xam-xam moo ko doon wax, di doomu séeréer pire. Numéro téléphone yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk yi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, yàlla na ngeen bëri jàmm ci dara jay Muhammad Rasulullah.